Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Seer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Ñuy déglu ci Lat FM 96.0, dal leen ak jàmm ci seen émission yoonu màggal. 18 heures jot na ba tegal 9 minutes ci studio Filiba Jaxate. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen émission yoonu màggal nag tey nekk émission bu am solo. Tey ñu toll ci mercredi yem ak 11 fan ci weeru safar. Kon incha allah rabbi bisu tey bi buñ ci àggee rek dana fekk ñëpp ñu ngi ci màggal gi, yàlla nañ ci yegg te weesu ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tey sunu émission bi nag dafa neex ndax am nañu gan, El Hadj nañu ko présenté, nekk journaliste bu mag. Su ngeen ko déggee da ngeen xam ne mos na ngeen dégg kàddoom, yéen auditeurs yi. Kon nag incha allah ni ñu njëkk a def rek mooy nañu El Hadj. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Malick.
Ñu ngi ziyaara bu baax a baax.
Delloo ziyaar bu baax Sall, maa ngi lay fay di la nuyu. Di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne ñooy safoo rajo Lat FM 96.0, rawatina émission bi nga xam ne mooy yoonu màggal. Di nuyu baax a baax mboolem kilifa dina, kilifa aada, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku si ñoom, di leen wax dalee nag jàmm seen émission bi nga xam ne moom mooy yoonu màggal, ngeen di ko am ni ki altine jàpp aljuma, donc ak ay waxtu yu ute. Tey nag di àllarba 6 fan si weeru octobre atum 2025. Wax nga ko, fukki fan ak lan benn.
Benn, waaw.
Ok, si weeru li nga xam ne moom mooy safar gi.
Incha allah.
Ñuy gërëm bu baax a baax mboolem ñoo xam ne ñu ngi daal di may nopp daal jamono ji.
Noonu am na solo. Balaa ñoo ñëw ci topp, dañ lay bàyyi rek nga dalal sunu gan, présenté na ko.
Waaw, tey moom dañoo am benn gan ndeysaan, mu def ay tànk jéego ñëwoon seet si tey rédaction bi.
Rafet.
Tamit macha allah, mu doon koo xam ne yàgg nañ vraiment métier bi nga xam ne mooy journalisme. Ñoo ko sooboo ndoog maag moom.
Ci kër gu mag.
Sa kër gu mag Kaolack. Donc moom Sitor Gueye, ngeen fàttali ko élection législative yi sax moo ñu nekk doon lépp lu faree fële sa ngàcc nawri ak lu ko wër, dagg jaxateeg daawur yëpp moo ko daal di wër. Donc doon joxe xibaar yi foofu noonu. Tey nag mu doxantu woon Mucc ayib, macha allah.
bu am solo.
Tey nag mu doxantu si woon tey seet si kër gi, yendu fi, vraiment mu doon lu ñu marqué tamit si kër gi. Waaye nag bokk tey nag si plateau bi tey. Donc fas yéene si tamit joxe grain de sel moom Alaaji Sitor Gueye lay wuyoo. Dama koy daal di jox kàddu, xam naa ne namoon na micro. Sitor Gueye, donc maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, El Hadj Diack, di nuyu bu baax a baax El Hadj Malick Sall. Di nuyu Astou Coulibaly bi nga xamante ne moo nekk ci technique bi. Di nuyu auditeur ak auditrices yi nga xamante ne ñooy bàyyi xel la 96.0 nekk fii ci Latmingué.
Macha Allah.
Waaw, ma leen di wax ne man El Hadj Sitor Gueye, dëkk Daga Daawur, maa ñëwoon tey fii nemmeeku ci rédaction bu Lat FM. Ànd ci plateau bi tey nag ak sama xarit, sama doomu ndey El Hadj Diack ak El Hadj Malick Sall. Di nuyu auditeurs yëpp nag nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel fépp ci biir Sénégal laa mën a wax. Waaw, ndaxte rajo bi dem na fu sori ah. Bu ko defee aussi maa ngi nuyu suñu technicien bi Astou Coulibaly.
Naka rajo bi nu mel foofu noonu seen diwaan, seen gox bi?
Waaw, rajo bi leer nañ, waaw. Waaw, li ko dalee Ngàcci Nawde dem Dagg Jaxate, Ndofane, Dagg Daawur, Ngàcci Bël, ah ba Guinguinéo, Ngóolum, rajo bi leer nañu foofu, waaw.
Macha Allah.
Côté boobu la Mbadakhoune nekkee.
Mbadakhoune, waaw. Arrondissement bu Mbadakhoune, waaw.
Amoon nga auditeur bu bàyyi ko Mbadakhoune.
Mbadakhoune.
Woote fi di waxal ko nee ndeysaan.
Dëgg na, yàgg na de.
Yàgg na.
Waaw, Mbadakhoune wax nga dëgg ko, gëj naa ko dégg sax. Wax nga dëgg, Malick.
Boobu la gëj a woote.
Comme mu si archive yi xam naa ko. Macha Allah, donc ñu lay gërëm bu baax a baax Sitor. Donc ça c'est la famille. Donc Lat FM moo nekk nii. Kii Malick ñoo bokkoon débuté li nga xam ne moom mooy métier mi si li nga xam ne moom mooy rajo Al Madina Kaolack. Vraiment ñu borom bokk terrain bi di xuusandoor si li nga xam ne mooy ndox meek naaj bu tàng bi. Demandoor fu nekk si biir réew mi. Xam nga
daan bokk mbuusu caaf yi. Naa si lekk caaf rek.
Parce que Yàlla te bi doon dem si màggal, si gàmmu yi, ñuy sàcc suñu téléphone yi, ñuy réer ma xolal. Parce que demee ziar kii ba ñuy ubbi ziar, ubbi li nga xam ne mooy gàmmu kii.
Ziar Niassène.
grande mosquée Léona 2017 ngay ubbi.
Waaw.
Boobu ndeysaan man maa nekkoon si aérodrome bi. Doon fu Macky Sall doon wàccee, man maa positionné woon foofu, moom mu nekkoon si kër xalifa bi. Si lañu ramassé woon téléphone.
Mais journaliste moom bu ñu jëlee téléphone am moom lu muy liggéeyee? Xanaa
Li ñu bëri enregistré rek saa yi làmb ko direct, làmb direct saa yi ndeke moom téléphone ba këf nañu ko.
En tout cas amoon na solo loolu, amoon na solo loolu.
Vraiment mu liggéey foofu liggéey mucc ayib. Donc vraiment bu doon kër gu mag. Ñii ndeysaan ñi ngi RTS, ñi ñu ngi si yeneen di rajo, xam nga. Ñii am nañ yeneen si yuñ jàppaat. Donc c'est ça, loolu mooy àdduna. Donc vraiment bu ba léegi ba démb rafetee ba tey ñaawul tey. Franchement bu ñaawoon tey du fi ñëw bañ koy dalal fii nii moom mu Sitor Gueye. Vraiment tey dafa waroon ala bi ndaxte ki nga xam ne mooy suñu doom day tam Aliou Diop dafa waroon jaar. Dafa ñëw ba si Thiawane mu tam ñu woo ko téléphone mu am empêchement, noonu la continuer directement. Donc moom tey mu nga RTS. Waroon tamit yéen si fii nii Seydina Aliou Diop. Bu ngeen déglu
Mooy bi ànd ak kii Yolande.
Mu ngoog bu ngeen déglu journal RTS, rajo Kaolack, kii National.
National, waaw.
Waaw.
Da ngeen kay déglu.
Mooy émission Salam Salam Matinal bi, waaw, matinal.
Sénégal.
Moom mooy ànd ak Yolande.
Mu ngoog moom la quoi, kooku nga xam ne yàgg nañ.
Prix de vous xaw ma nu ñu ko waxee noonu seen émission yooyu noonu.
Plus près de vous, waaw.
Plus près de vous, yàgg na, yàgg na vraiment. Donc tey jii waroon na fi jaar. Mais malheureusement dafa am empêchement, mais woote na waxtaan ak lu mat 20 minutes yoo xam ne moom moo Sitor. Donc loolu yëpp démb moo rafet.
Démb moo rafet, moo tax fàttali ko démb rek baax na. Wala def lu rafet rek baax na ndax sa ginnaaw tax.
Vraiment tamit ma gërëm la ndaxte initiative bi nga def baax na. Pour woo ko ñëw toog si plateau bi. Donc bokk ñun waxtaan, loolu tamit am na solo bu baax a baax.
Alhamdulilah. Noonu macha Allah, tey anam programme bi demee Sitor nag da ngay bokk.
Surtout est-ce que du ma jox Sitor sax mu wax programme bi tey sax?
Waaw, Sitor da ngay bokk incha Allah.
Alors donc tey li ñu ti wax nag waxtaan ak bokk na si li nga xam ne mooy xasida bés bi, dañ si ànd ak oustaz Mouhamadou Lamine Gueye. Mu war a waxtaanee xasida bi nga xam ne mooy xoqul bu xaaw. Incha Allah moom la war a waxtaanee tey. Waaye tey bu si bàyyi ko leen def actualité màggal gi, xool Touba la moo fay ak actualité, daal di koy faram-fàcce. Waaye tamit da ngeen am li nga xam ne mooy yóbbalu màggal ak oustaz ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Rafahi Mbacké, comme ni mu koy defee bët bu set. Waaye tamit da ngeen am portrait bés bi tey, ñuy wax ñuy xam ne tey ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Khadre Mbacké, nekk li nga xam ne mooy ñeenteelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Incha Allah rabbi démb waxtaanee sëñ Abdoul Ahad démb, gannaaw bañ jaaree si Serigne Modou Moustapha, jaar si sëñ Fallou, tey nag sëñ Abdoul Khadre Mbacké la ñu wooyee, la ñu waxtaanee tey, moom la ñu wax l'imam des imams.
L'imam des imams.
Macha Allah, moom la ñu war a waxtaanee incha Allah rabbi tey si biir émission li nga xam ne mooy yoonu màggal, El Hadj Malick.
Macha Allah, noonu am na solo, waaye nag ñi ànd ci ak nag ki nga xamante ne bii lum jaayul baaxul.
Waaw, kooku mooy suñu sponsor leader di Lamine Ngom, Lamine Sou Abima, nekk si marché central bu Latmingué.
Ana nag yéen lay jaay?
Ah, nee naa la nag li may jaay moom daanaka mënees ko lim daal, waaye nag daanaka lim ko dana jafe. Ma nga sa marché central bu Latmingué, nee naa lépp luy xeeti.
Sama yaay dana li muy xaar suba rek mooy 8 heures. Ma ne ko yow laa waxoon mercredi na ngeen gont rang yi.
Da ngeen di fekk mu jeexal de.
Tey lan la moo tax da waroon a gont de.
Waaw
Nee naa leen tey 17h, 17h, 18h jot na. Kon gars yi taar nañ. Waxoon naa leen ko, dinaa leen 17h ba 17h demi Lamine day def promotion. Lu mu doon jaayee 5000, 2000 la koy jaayee. 17h ba 18h, 18h passe na ainsi. Kon ñu demutoon ko ñàkk nañ. Kon nag suba kon si alxames bi si dajal lu ma lat méngee. Nee naa leen suba entre 9h dégg sax 10h ba 11h. Dem une heure temps boobu noonu lu ma doon jaayee 5000, 2000 laa koy jaayee. Rawatina waajtaay màggal gi. Kon nag promotion bu graw la. Une heure temps boobu bu saf sap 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 la.
Songu leen Lamine.
Lem leen ngeen songu ji Lamine Ngom. Yére yu baax moo koy daal di jaay, daal yu baax nag noonu, parfum daal, téléphone portable, ay lu si ànd si téléphone bi da koy daal di jaay. Li nga xam ne moom la soxna yi daal di jëfandikoo seen néeg da koy daal di jaay, lu si mel ay paan, ay siwo, ay tapis, ventilo yoo xam ne si tor boo ko dóoree sa yaakaar ne moo raw clim. Donc Oui, va xaar ba nga pare ma yóbbul fa nga mos koo xool.
Day sedd guy quoi. Waaw, baax na waaw.
Donc ventilo yu baax lay jaay. Donc waaye tamit di jaay li nga xam ne moom mooy wàllug ay li nga xam ne mooy parfum. Parfum yu am classe yoo xam ne boo ko laalee nga xam ne laal nga parfum. Waaye tamit diw yoo xam ne pour góor ak jigéen daf koy daal di jaay. Waaye rawatina nag li nga xam ne mooy ay montre yoo xam ne sama waa ji, montre yi moom yaakaar naa moom wala Bluetooth yoo xam ne si Bluetooth kii téléphone yooyu noonu.
Waaw.
Mën nga ne caawaano nga teg sa téléphone foofu nga ne fii mu sonné nga dégg ko. Dafay connecté direct, xam nga télé Bluetooth yi même pas 30 mais 4 kilomètres da ngay toog muy kii ah.
Am na bu dee nga génn doxal 4 jéego rek.
La ilaha illallah. Moom Lamine moom mooy jaay li may dégg Amul lu mu bàyyi quoi, te daf ko yombal si njëg gu yomb.
Am na solo, am na solo.
Nee na ma jàkk mu ne ma gars yi dañuy dem ba ay Kaolack, loolu laa bëgg mu dakk seen loolu coono la, damaa ñëw gi dimbali askan bi. Lépp luy waa Kaolack jaay ay 5000 ak 10 000, man dama kaa jaayee 2000 wala 3000. Te lu am qualité nag, Mali mi xam na si dara. Valise bi waa Kaolack di ko jaayee 25 000, moom la mu jaayee ko 15 000. Ma ne ko Lamine yokk sa loxo, mu ne du ma ko yokk, damay jàppale askan wi.
Maay fay livreur bi mu ne ko yow boo fay.
Wallahi azim.
Waaw, loolu lu am solo la.
Valise yu mucc ayib loo xam ne rawatina si waajtaayu màggal gi nga xam ne ngeen bëgg a yóbbu ay valise.
Waaw.
Def seen yére, na ngeen dem si marché central ba fekk fa Lamine Ngom. Yére yoo xam ne pour yendu la fële si Touba yu oyof, ay jàllaa beeg yooyu noonu, robe yu baax mu ngi koy daal di jaay. Donc bàyyiwu dara, ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Moom ki nga xam ne moom mooy Lamine Ngom, nekk suñu sponsor leader di daal di jàpp si biir émission.
Rajo yi itam. Rajo yi itam ku soxla rajo yu baax a baax.
Voilà, effectivement da nga siy insister Malick, mais li nga wax loolu noonu dafa am solo. Lamine li muy jaay si wàllu rajo. Xam nga rajo yi da nga koy taal nga xam ne li rajo nga taal. Man si Lamine laa ko gisee quoi. Poste yi boo xam ne boo même 99.0 bu Dakar boo ko mënta jàpp da nga ko jàpp fii si frekk yam. 96.0 bu Lat FM bii. Boo demoon Dakar bëgg ko jàpp da nga koy jàpp ndek fréquence ndek rajo Lamine bi.
Kon rajo yu baax lay jaay quoi.
Rajo yu baax.
Rajo bi.
Ok.
Mos leen ko xool. Waaw, yéexati ñàkk rombati wooyu suba si alxames daal ku yéex da nga ñàkk. Waxoon naa leen ko tey si àllarba gi 17h ba 18h. Kon yéen ñu demutoon kon ñàkk ngeen. Kon la mu doon def promotion tey lu mu doon jaayee 5000, 1500 la ko doon jaayee wala 2000. Kon nag suba 10h ba 11h na ngeen daw gaaw.
Songu leen Lamine.
Songu leen Lamine suba da ngeen yóbbaale xaalis bu mu baax a ndax xam naa ne tem-tem mën ngeen jënd ngeen nga ñàkk doyal quoi. Waaw, li may wax yëpp ngeen ko bëggee am ay leer mën ngeen ko wax si numéro téléphone am. 77 768 30 08, 77 768 30 08 wala 76 748 52 31 21. Kon 76 748 53 21, loolu mooy numéro Lamine Ngom di Lamzo Abima nekk si marché central bu Latmingué, El Hadji Malick Sall.
Macha Allah, noonu am na solo. Bés bi nag tey kan la ñu ko tuddee?
Waaw, tey nag dafa ala dawme ndax dañuy wax naan dërëm bi génn si gaal gi tey. Tey nag ñu ngi ko daal di tuddee ki nga xam ne mooy Alaaji Daouda Jaxate.
Bu alabee.
Ah waaw, mooy parrain bés bi tey de.
Kon dafa lépp lu fay alabee di jaay lu dul engrais.
Oui, naa leen tey Sitor moom dal nga si tey.
Waaw.
Da nga xaar xéwal gi war a ñëw fii.
Maanaam daal na lépp ñëw ba
Waaw, tey si parrain bi xam nga bés bi bu bés dañ koy parrainé kenn wala ñu marraine ko kenn.
Ok.
Donc waa dëkk bi dañuy jël tetaan kenn rek ko yow dañ ko marraine. Mën na indi benn kaas kafeem fii wala benn kaas ndoxam. Waaye nag bu raxee bañ a yàqul ko. Bu raxee misu yàqul ko. Waaw, kon Daouda nag kon ñu ngi xaar affaire yi. Na gaaw ñëw yees lees léegi jotu leen daaw message boobu ne ko daal jamono jii nii commencé nañ émission bi. Te bëgg naa taabal bi daal di fees. Ñu ngi kàddu gi bàyyi ko fii studio fii di ba Jaxate nga xam ne mooy waajuram bu góor. Kon nag Daouda tey bés bi tey bés la si bés yi. Ku ayee sa bés la. Yaa moom bés bi tey Alaaji Daouda Jaxate moom mooy parrain tey bés bi tey.
Macha Allah. Noonu am na solo di jaajëfal soxna Astou Coulibaly mi nekk ci technique bi. Lay ala laa gëm. Ay kon ñu dem jëli seen yóbbalu seen xasida bés bi ak Serigne Mahamadul Amin Gueye.
Macha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi àndaat ak seen mbokkum jullit Mouhamadul Amin ci rajo Lat FM 96.0. Tey nag ñu indiwaat tànnaat xasida bis bi di xasida ko xoqal bukaau ala saadaatin amwaatin. Damay faral di wax ni xasida gog goo xam ne nit ku bëgg a defaru jëm ci Yàlla direct, boo liiree bind ma Sëñ Tuubaa leeral rek pour nga roy ci góor Yàlla ya, dana yomb lool ci yow. Sëñ Tuubaa dafa wone ci biir xasida gi wax ni melaw góor Yàlla ya ak la nekk woon jamono ba Yàlla gërëm leen gërëm du lu jeex. Sëñ Tuubaa nee na ñoom kat seen jamono gépp mosuñu koo neenal. Bu guddi masaana jot ba nga xam ne guddi gi lëndëm na, ñoom góor Yàlla yi dañ naan ñokke jóg. Guddi gi li muy lëndëm lëndëm lépp dañ koy dekkal, dañ koy dundal ci jaamu Yàlla ba fajar jot. Kaanu isal laylu arqa sitra za xalakin xaamu siraaxan li ahya du junnati. Kon ñoom amul benn temps, waaye guddi gi neexitu jaamu Yàlla googu nga xam ne nit ñaa ngay xarañ ak a nelaw, dañuy jug ñoom di jaamu Yàlla ba fajar jot. Mu nekkoon ñoo xam ne it ay góor Yàlla yéen lan doonoon loo xam ne danoo jaayoon ay caaxaan, lan ko jënde woon mooy tudd Yàlla seen boroom. Waaye guddi gi dañ koy jaamu Yàlla ak di jàng alquran ak di julli ci Rasulullah ak di jooy di fàttali yomal xiyaam ba përsa di jot. Baaxu fuddulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawma fi layli baaxu bil munajaati. Kon ñoom ay jëm leen yoo xam ne guddi gi masaana jot danaan ko njëkkam ñëpp tëdd leen, neen jug dekkal guddi gi ci lan? Ci alquran. Neen jug dekkal guddi gi ci lan? Ci wéetal suñu boroom te tudd ko, ba loolu di leen def xaal yoo xam ne ay melo lay doon ci ñoom. Mu nekkoon ñoo xam ne lal yi li muy jekk-jekk ak li muy rafet rafet ak lan koy lal lal, dañ daan mujj rusloo seen lal ya, waaye nag dañuy mujj fàtte sax seen soxna ya ngir jaamu gën a jaamu seen boroom. Tajjëful ma dajja fi layli junubuhum naasina salma wa layla bil busharati. Waaye Sëñ Tuubaa nee na saa soo xamee ne seen soxna ya jublu nañ ci ñoom ba guddi gi ñu defaru ba mel nan war a mel, Sëñ Tuubaa nee na dañuy mujj dummóoyu seen soxna ya jëm ci seen borom ngir jaamu gën a jaamu seen borom. Fa xaysuma barazat layla bi baxjatiha anha tawalaw ilal mawla bi taati. Mu nekk ñoo xam ne amul benn temps ci àdduna. Ci biir la Sëñ Tuubaa di wax ne xadisuhum zikru mu'minin naafiqin samadin la zikru indin wallum na fil maqalaati. Nga xam ne amul benn temps ñoom toog ci barab di nettali ay waxi làmb, toog ci barab di nettali ay waxi football, toog ci barab di nettali ay wax yoo xam ne amul benn njariñ ci àdduna. Fu mu mës a toog fu ne alxuraan lañ tudd, xadisu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak nit ku baax di ko tudd, ba boo fa jugee loola def la mbir moo xam ne dangay mujj jaamu sa borom, jóge fa baax ba dootoo boneti mukk ci àdduna. Kon mbokk yi, loolu leen indi loon di xasida Xoqal Bukaaw, ñu barkeeloo ci loolu incha allahu rabbi. Di ñaan képp koo xam ne dégg nga ko incha allahu rabbi mu nekk suñu defaru zahir wa batinan. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Macha allah, ñoo sant ko gërëm ko Serigne Mouhamadul Amine Gueye waxal bu kaaw. Dégg ngeen ko, mu nekk xasida bu am solo, di ñaan suñu borom moo fayal ñu Seexul Xadiim, waaye jaajëfal ko moom, di ko jox dig daje suba incha allah ci beneen xasida bés bi. El Hadj.
Alaaji Malick.
Gis nga ko foofu tey xablu kaawu la indi woon tey.
Am na solo lool moom ki nga xam ne mooy Mouhamed Lamine Gueye si li nga xam ne mooy xasida yu mu daal di indi. Bañ ko daal di tàmbalee ba léegi nii bu seen mu indi bu gën a am importance. Mais après que xasida Sëñ Tuubaa yi moom amul bu si amul njëriñ, yëpp am njëriñ. Xanaa nag bu nekk ak ay leçon, bu nekk ak ay jàngaleem. En tout cas ñu koy gërëm bu baax a baax moom Mouhamed Lamine Gueye si li nga xam ne moom mooy yile lu muy participer si biir émission di xasida li nga xam ne kon moom mooy yoonu màggal bi.
Macha allah, noonu am na solo Sitor. Lii mooy Xoqal bu kaaw, sa commentaire incha allah.
Voilà, loolu nekk xasida Serigne Touba. Mu nekk xasida boo xam ne am na solo comme ni ko El Hadj Diack waxee. Sëñ bi moom lépp lu mu bind rek am na solo. Waaw, vraiment di rafetlu bu baax a baax ni ngeen koy defee. Le fait que maanaam chaque jour ngeen jël benn xasida, waxtaan ci, commentaire ci, def ci débat aussi. Jàngale ko mbokku taalibe yi ak jullit yi daal di koy mën a jëriñoo. Kon loolu day nekk loo xamante ne lu am solo la quoi ci émission bi.
Macha allah.
Ah, noonu am na solo hélas. Kon dañuy dem rek ñëw jukki nag li gën a fës ci xabaar yi.
Actualité ah.
Ci actualité yi.
Incha Allah rabbi, waaw, benn xabaar kay mooy actualité benn.
Xabaar la kay.
Waaw, loolu la. C'est que xam nga titre bi kii bi rek, mais loolu moom li nga wax mooy yoon sax. Ndax si paado olof lañ nekk, kon war ñoo actualité, war a fa fës ay xibaar sa diwaanu Touba Mbacké kon.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allah, kon dañu ànd ak asu kon daal di ñëwaat léegi jotali wax. Alors donc sëñ Malick, comme na nga ko waxee nag, dañuy daal di ñëw li nga xam ne mooy xuus si actualité yi. Bokk na si li nga xam ne nag mooy bu si gën a fës mooy njiital réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu koy daal di xaarandi nag fële sa Touba Mbacké ni ki si li nga xam ne nag moom mooy alxames ji daal, ni ki ëllëg 7 fan si weeru oxsat bii ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag war a dem demeeku ji comme nu ñu ko amee aada ak cosaan di ko defee. Ndaxte xew-xewi diine yi dañuy daal di am aada di fa dem laata bés bi bu desee ay 3 fan, 5 fan. Ñu dem si kilifa diine gi mu daal di leen recevoir. Suñu demee ba sa cérémonie officielle ba nag, ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur daal di koy mën a teewee. Bi yoon nag moom njiital réew mi nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki ëllëg daal la war a teew si li nga xam ne moom mooy si kanam xalif général des mourides ngi daal di yóbbu li nga xam ne mooy ñaanam, sàkku teew ñaanam, waaye tamit ak li nga xam ne mooy kàddu askan réew mi, ndaxte bu demee rek demal parce que demal na réew mi yëpp.
Kon ñaari Bassirou daal ñoo war a dem. Ñoo war a daje.
Ñoo war a daje suba di wax nga dëgg de. Waaw, wallahi.
Loolu du saayir da ay baati.
Donc loolu daal ni ki ëllëg daal la ñuy daal di xaar moom ay li nga xam ne mooy tukki nemmeeku mu war a am sa Touba Mbacké ni ki ëllëg, moom ki nga xam ne moom mooy njiite réew Sénégal Bassirou Diomaye Faye moom si ponk bu njëkk bi. Xam naa ma bàyyi la ngeen daal di koy commenté laata ñëw si ñaareelu ponk bi.
Macha Allah, noonu am na solo. Xam naa si toor yow moom question bi dafay doon rek ki ñu doon wax ne bu ñëwee màggal ak gàmm dañ koy raafal. Mu dem ba war a jàkkaarloo encore te di bii mooy benn yoon.
Maanaam dañ doon lan nga ne.
Dafa am ñu doon wax ne ñoom.
Ah, dañ doon tooñ, wax nga dëgg, waaw nga dëgg, waaw, bañ ne kujje gi opposition.
Waaw, ñii bu ñëwee dañuy raafal gàmm ak màggal.
Màggal dootu am, gàmm dootu am.
Waaw, léegi suba moom moo war a dajeeg Serigne Mountakha. Ban jàngat nga ci def en tant que journaliste?
Ah waaw, loolu moom comme ni ko El Hadj waxee rek, lu am solo la parce que loolu tamit am nañ aada di ko gis Sénégal. Président bu fi nekk, bu événement religieux yi ñëwee, da nga gis koo xamante dañuy déplacé wu dem ci près xalif bi, def seen i ziar, sàkku seen i ñaan, def seen participation ci magal gi. Xam ne le président de la République moom bu demee, Sénégal yëpp la demal. Waaw, su bu demee Sénégal yëpp la demal, gouvernement bi yëpp la demal. Après nag bu ko defee ci cérémonie officielle bi, xam nga foofu la ñuy yebalee le ministre de l'intérieur, mu teewal gouvernement bi. Xam loolu la ñuy faral di gis ci événement religieux yi. Waaw, kon loolu dina nekk loo xamante ne dina am solo. Kon jiitu réew bi monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu koy xaarandi Touba.
Incha Allah.
Ni ki suba incha Allahu rabi mu war a dem def ay ziyaaram ak ay sàkku ñaan auprès du xalif général des mourides.
Macha Allah, noonu am na solo. Aywa hélas, kon loolu am na solo, ñu ngi ñaan Yàlla mottali yëpp rek.
Vraiment, vraiment, mu mel ni kon maa lu nga wax daanaka dafay daal di am parce que en général comme discours yi nga wax ne moom la gars yi daan tenir, di ko jëmee si kujje gu fi nekkoon te ñu nekk si boppu réew mi tey.
Maanaam yu mel noonu dafay jar di wax.
Oui, dafa jar di leeral.
Jar di fàttali, waaw.
Waaw, parce que yi war nañu mën a génne sax audio yi di ko tegaat, ñi di ko dégg.
Wallaay.
Donc muy wane ne kon gars yi ba nga wax ñu dagg say wax, modifié ko. Lii ngay wax ni kàddu Ousmane Sonko lañ daggoon, modifié ko, ne gars yi ne bu ñu ñëwee màggal dootu fi am, gàmmu dootu fi am. Waaye boo waxoon ne sax sol nañ jigéen ñi, ah, am na bu ñu waxoon xaw ma.
Burka.
Ah déedéet. Maanaam na gars yi bàyyi seen jimbax aawo yi xaw ma. Boobu moom wax na ko sax ne man la mooy sama yoon si jimbax aawo jigéen ñi.
Wax dëgg Yàlla.
Comprendre nga loolu noonu yëpp ay discours yu gars yi doon traité di ko dagg naan ñoom yoo xam ne bu ñu ñëwee duñ loolu dafay dakk. Mu mel ni kon ñoom seen kàddu yooyu kon weddee nañ ko jëf. Ndaxte boo xoolee ba ñëwee, lu mu njëkk a def moom njiite réew mi, dem Touba, dem si kër yi diine yëpp, siyaar leen. Gis nga bu ñëwee Kaolack gi lu imam arabe wax si discours am yi, xutbaam yaa ngi koy dégg mu koy wax ne dem dafa am kii daal, dafa am mbetteel ak discours yi mu doon dégg nit ñi di ko wax ak par rapport ñii lu jëf juñ jëf. Moom daal moom ainsi moom amatul lu mu si wax. Mu mel ni kon kilifa diine yi kon ñu leen di sër war sës war na leen jox les bonnes informations, Malick.
Dëgg la, ba pare jël màggal gi def ko patrimoine.
Patrimoine national. Boole ko si.
Nga xam ne Ablaye Wade, xaaral, entre parenthèses lay doon, maanaam Abdou Diouf la ñuy tàmb, non, Senghor sax la ñuy tàmbalee.
Ñëw na fi ba dem defu ko. Abdou Diouf ñëw na fi ba dem defu ko. Abdoulaye Wade bi nga xam ne kenn werantewul ne taalibe Serigne Touba la. Ñëw na fi ba dem defu ko. Macky Sall nee na taalibe Serigne Touba la. Ñëw na fi ba dem defu ko. Bassirou Diomaye Faye mii dugg murit. Loolu rek jàngat la moom, dama bëgg moom mu leer. Bassirou Diomaye Faye taalibe Baye Niass la. Ba mu ñëwee def na ko.
Dëgg la.
Léegi nag jàngat baa ngi noonu.
D'accord, en tout cas daal lu am solo la. Kon nag ñi nga xam ne ñooy wër kilifa jigéen jege leen, nañ leen daal di gëstu ji information yi, di ko xam, au lieu ñuy daal di bàyyi, au lieu ñu jël li nga xam ne mooy vidéo yi nga xam ne moom la gars yi dagg rek di ko tegal sëriñ si ñu dégg ko gëm ko. Te je pense que ñoom tamit doxeewuñ noonu sax. En tout cas daal nañ daal di bàyyi li nga xam ne mooy wàllu désinformation, waaye intoxication yoonu daal ñu koy daal di moytu ko bu baax, parce que bokk na loo xam ne mën na taal réew, mën na jaxal réew. Tey kàddu yi nga xam ne nit ñi waxoon nañ ko ne ñii buñ fi ñëwee duñ màggal dañ koy dindi, gàmmu dañ koy dindi. Kilifa dindi am na nuñ doonoon benn nit, mën nañ taxaw waxtaan bi ne bu leen woteel ñi kenn.
Te loolu sax kenn mënu ko fee jëlee.
Ku foo ko fa jëlee? Mais quand même.
Kenn mënu ko fee jëlee.
Non, kenn mënu ko.
Xam nga man lu ma gën a betteel mooy même si wàllu sax ñi nga xam ne la ñu tuddee géwél sax, ñoom kii Xaadim Samb, ñoom Xaadim Samba.
Traditionnel yi.
Waaw, ñoom Xaadim Samb la ak Mbay Peex ak ay Mansour Mbay. Dégg nga lu Mbay Peex wax ne Bassirou ba mu ñëwee ne seen ndombal tànk yu ñu fi nekk woon nañ leen ko bàyyee.
Alaaji Mansour Mbaye des référence la moom.
Exactement, mu ngoog, voilà, même bu fekkee nit ñaa ngi leen di sikki, mais Waaw, maanaam la ñuy wax dañuy yaakaaroon si ñoom gouvernement bu fi ñëwee ñii dañ leen fii dañuy dakkal seen affaire yi ñuy def nii.
Communicateur traditionnel quoi.
Mais dañ leen xam ne ñoom loolu mooy seen cër. Dañ leen ko jox quoi. Vraiment loolu tamit mooy réalité, dafa baax tamit ñu koy wax nit ñi mën ko xam ne doon am na discours yu bëri nit ñi doon leen doon dëkkale. Loolu c'est archi faux quoi, ñoom weddi nañ ko si jëf quoi. Waaw, jëf weddi nañ ko si jëf. Même buñ fa ñee dañ ko waxoon, mais ñoom weddi nañ ko si jëf.
Aja ñu dem ci lu ci topp.
D'accord, jërëjëf sëñ Malick. Bu bàyyi ko si li nga xam ne moom mooy wàllug dem njiitu réew mi ni ki ëllëg foofu noonu. Xam nga nag wàllug li jëm si li nga xam ne moom mooy boo demee Touba, li nga xam ne mooy wàllug connexion, askan bi dañ koy daal di soxla ngir man di woote, maanaam ngir man di dugal ay jokkoo bi daal gën a mën a neex. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal numérique, daanaka nag communication la sax, mais nag dafay baax ñu daal di koy jàllale. Donc ñoom daal dañu samp na lu tollook 40 daal ay point daal yoo xam ne si ay wifi gratuite yoo xam ne foo mën a nekk daal da nga daal di mën a connecté ngir mën a jàllale say xibaar surtout mu waree, surtout ñun taskati xibaar yi xam ne fa war a dem danañ am jafe-jafe si wàllu connexion. Kon li dinañu daal dimbale 40 point yoo xam ne si ay wifi lay doon, connexion gratuite. Donc ñu leen di waa Sénégal numérique donc fas yéene ko daal di amal fële sa diwaan bi nga xam ne mooy Touba Mbacké.
Loolu it am na solo.
Mu mel ni kon Sitor loolu bokk na si li nga xam ne mooy gën a ñoŋal wàll communication, jaarale ko si xarale yu bees yi. Ndaxte bu njëkk ba ay wifi ak daanaka yooyu amutoon. Mais léegi jamono mooy daal di dox. Boo demee biir Touba ñu daal di fa samp 40 loolu noonu li nga xam ne mooy point si wàllu connexion, nga daal di koy mën a jàllale say xibaar, toog fii ni si studio bi. Alaaji Malick Sall ne fee Touba di daal di mën a def direct sa journalam wala ay édition ak li nga xam ne mooy ay débat am, ay kilifa dina loolu am importance.
Loolu am importance El Hadj, loolu am importance la. Moo lay won ne maanaam nouvelle technologie day gën di avancer, day gën di avancer, parce que le fait que médias yi déplacé wu dem fi nga xam ne moom mooy Touba, war a jàllale seen i direct normal wala seen i ay éléments, vraiment muy am ay jafe-jafe, loolu nekk na loo xamante ne na rafetul. Ba tax na nag loolu buñ ko defee ci Touba ci màggal gi wala yeneen événement religieux yi, ñu taxaw ci taxaw boo xamante ne am na solo. Kon dina tax maanaam médias yi gën cee sawar, gën a mën a am connexion ngir mën a jotali xibaar yi nga xamante ne mooy auditeurs yi. Waaw.
C'est ça.
Noonu am na solo.
D'accord, donc ba tey ñu woy si jaar di koy jeexalee si li nga xam ne mooy wàllu dem dikk bi. Dakar Dem Dikk nag xam ne fas yéene jël nag dogal moom tamit du sóob loxoom si màggal gi. Ba tax na mu daal mu war a dakkal daal dem ba dikk bi si biir gox yi su mel ni Mbour, Tivaouane, Diourbel, Fatick ak Louga. Lu ko dalee daal le 11 ba le 14 daal, loolu yëpp daal mu ngi ko jox Touba. Donc si ñi nga xam ne bëgg nañu bàyyeekoo Mbour jëm Touba à partir de 11 ba le 14 daal, diggante boobu ñoom la ñuy daw. Naka noonu tam fekkee ne Tivaouane la, le 11 ba le 14 noonu tam la ñu daal di daw. Si li nga xam ne moom mooy, xam nga màggal gi le 13 la.
Donc le 14 bu bëggee ñu si tamit Dakar Dem Dikk mën na lay.
Après màggal quoi.
Effectivement. Donc avant gàmm, avant màggal gi, màggal le 13 la, kon le 11 boo bàyyee ko woon tey li nga xam ne mooy Diourbel wala Fatick, da nga mën a dem sans problème si seen li nga xam ne mooy moyen de jumtukaay yooyu noonu, muy oto yi. Naka noonu Fatick, Louga ak yeneen régions yoo xam ne daal, ngir bañ a xuus daal si wàllu communication, seen communication. Ndax am na yoo xam ne dafay war dafay am prix.
Commercial.
Day am prix, donc yooyu moom du ma si mën a xuus bu baax a baax a baax. Non, c'est juste donc si wàllu dem beeg dikk bi rek. Noonu loo xam ne kon c'est à saluer kon.
Macha Allah, xam naa bu ñëwee ci wàllu transport bi tam dinañ wax ci oto yi. Ñu soññaan ñëpp ci daw ndànk, dal ndànk, ndax ba ñu xoolee accident yi bu màggal pare léegi la ko dégg tant d' accident, tant de mort. Loolu liñ ci mën a sensibiliser nit ñi rek nañ ko def, ndax oto bu ci sonn na borom noppalu, waaye oto bu xamante ni bi garage la war a dugg itam na fa dem dugg rek ngir Yàlla, bàyyi yaram, bàyyi loraange yi muy indi ci tali bi. Hélas, loolu commentaire boo ci def.
Donc lu nga wax noonu Malick, lu am importance la si wàllug dem beeg dikk bi. Même sama xibaaru tàkkusaan gi sax defoon naa wax sa xalaat si li nga xam ne mooy yokkuteeg li nga xam ne mooy paas yi. Loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la Malick, ndaxte am na yoo xam ne dañ si war a mën a profité jaamu si Yàlla, mais pas ñu si daal di loro. Mais Sénégal moom dañu am habitude moom, donc bés yu demee nii si dañuy daal di loro au lieu ñu yokku si. Mais dañ si faral di loro ñoom.
Dëgg la.
Loolu weesu tey si doon ni bëgg a dem Touba, paas bi di 1500, nga léegi nga def ko 10 000.
Lay ndeysaan.
Mais loolu du loolu yaa yaakaar ne yaa ngi si du fa sa poos yow.
Lu Adam Amadou wax rek. Oto ba ci gën a yokk paas moo la dàq dem garage.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Wallaay wax nga dëgg de.
Waaw, bu ko defee foofu aussi ñu war a xoolaat maanaam doxalin bi bu baax. Parce que dem beeg dikk bi, bu fekkente ne période màggal wala gàmmu wala événement religieux yi, ñu bëgg a jël paas yi yokk ko aussi, du arranger ñëpp. Waaw, du arranger ñëpp. Am na ñoo xam ñëpp bëgg nañ dem, mais nag am na fa ñoo xamante ne seen poche du ko mat. Léegi nag bu ñu jëlee maanaam paas yi yokk ko yokk boo xamante ne dina indi gàllankoor ci dem ak dikk bi. Loolu day métti ci pèlerin yi war a dem.
Day métti, day
Waaw, day métti. Waaw. Léegi nag foofu tamit aussi, comme maanaam ni ko El Hadj Malick waxee, maanaam côté maanaam chauffeur yi aussi ñu def prudence, maanaam dawal bi.
Daw ndànk.
Boo sonnee, waaw, daw ndànk, dal ndànk, boo sonnee nga noppaleku. Mais diggante jour benn journée bi nga bëgg a def Touba quatre fois. Léeg-léeg da ngay gis yoon bi sax ay biis yoo xamante ne boo tasee ak ñoom, li ñuy daw, bu dee dañoo vider seen client bay retourner, li ñuy daw dafa ëpp. Waaw, li ñuy daw dafa ëpp. Bu ñu tasee ak yow foofu noonu rek, da ngay xam ne ñii li ñuy daw dafa ëpp. Waaw, mu leer dañuy yàkkamti pour jëli client. Loolu nag day indi lu ay problème yu bëri yoo xamante ne ci yoon bi daanaka mën naa ñàkk. Waaw, mën naa ñàkk.
Macha Allah, noonu am na solo ak hélas ko li ci topp.
Ba tey Malick, xam naa dañ koy daal jeexee fële sa dëkk ba yow, Madinatu Salaam. Ndaxte démb ba tey si nga xam ne mooy jur yi, ñu ngay daal di teew daal. Xam nga nag jur yi moom ku ko wax, ku wax màggal moom sa xel dem si bernde yi. Te macha Allah, ku leen xam-xam ne nag ñoo si man nag si biir boo man sa bee boor. Tarkal sële sa Madinatu Salaam. Nga xam ne yow mi fa nga war a dem sax màggale ji.
Incha Allah.
Macha Allah, nga dencal ma sama lupp nag ba.
Amul benn
Wala nga indaale ko fii gaaw.
Beneen ba tamit mooy biir Madinatu Salaam itam ñu ngi ci defaraat dëkk ba. Ci wàllu set setal yooyu.
Set setal bi, waaw.
Waaye li fa gën a fës daal ci xabaar gannaaw ba premier lot bi génnee, mooy dimanche bi passé, jamono yi kaamil yi daal moo fa gën a fës ci actualité.
Moo fa gën a fës.
Ubbi kaamil yi ak ñi nga xamante bi ñoo koy doxal.
D'accord.
Pour fii ak bés ba ñu mën a xam ñaata kaamil lañ am ci.
Yow muy fay faral di màggale ma yàgg faa dem. Ban seetlu nga fa def maanaam si ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ko fa daal di taxaw, ba xam jox nañ leen li nga xam ne moo ko war. Wala def nañ fa li nga xam ne digle woon nañ ko si CRD yi am ndéet? Yow mi nga xam yàgg nga fa màggale, loo fa lan nga fay seetlu?
Waaw.
Xam autorités yi ñu ngi leen di taxawoon déet?
Waaw, ñu mujj ñii moom lépp lu ñu waxanteeg ñi yor comité d'organisation bi, ñu ngi koy respecté. Ci ñuy la ñu amee su ma ne ñii maa ngi jublu régime bi fi toog tey.
D'accord.
Bu événement yi jotee, événement bu mën a doon, gendarmerie dafay ñëw, police dafay ñëw, service d'hygiène dafay ñëw, SONAGED xaw ma.
SONAGED, waaw.
Ñooñu ñëpp dañu fay ñëw comme ni ñu koy defee fépp, ñoom noonu lañ koy defee. CRD bi amoon diggante ñoom ak préfet bu Mbour. Weesu woon na yëpp yi ñu tënkoon daawit, jàppoon nañ ne lépp sotti woon na. Ba après remercier woon nañ leen. Wax dëgg Yàlla moom daal moom fii daal lañ gën a gisee ne daal ñoom ñu ngi def li leen war.
D'accord.
Jërëjëf. Donc ki nga xam ne moo doon wax na muy Malick Sall, moom témoin oculaire la. Moom xam na si dara. En tout cas daal loolu la bokkoon si ay actualité daal, sëñ Malick.
Incha allah, kon dañuy dem nag jëli portrait.
D'accord.
Bés bi incha allah.
Incha allah si kanam.
War a gisante ak Serigne Abdou Khadre.
Abdou Khadre Mbacke si kanam waa.
Incha allah. Macha allah, kon El Hadj, tey nag jëmm ji ñu war a waxtaanee di Serigne Abdou Khadre Mbacke. Tey boo ñu doon wax kan mooy Serigne Abdou Khadre, loo ñuy wax?
Xam naa ne daal wax si moom dana doon loo xam ne lott nañ si. Comme ni ko Wolof di waxee, lott nañ si daal, waaye nag ñu jukki si aslëf daal luñ si xam. Moom ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Khadre Mbacke. Donc doom si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Donc mu ngi daal juddu si atum 1914 fële sa Daaru Alimul Kabir.
Kon xaw naa neexoo sëñ Abdou Khadre. Ma ne kon xaw naa neexoo sëñ Abdou Khadre, sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad, waaw.
D'accord, ouais. Donc atum 1914 fële sa Daaru Alimul Kabir la daal di juddoo. Localité boobu nag mu nga fële sa Ndaam. Ndaam waa. Moom nag di doom si nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasoul, mi nga xam ne moo daal di sos yoonu murit, waaye tam di waaju juróom bu jigéen di wuyu si soxna Aminata Bousso. Macha allah. Mu mel ni kon Bousso yi Malick, am na taarix daal ak Cheikh Ahmadou Bamba, loolu naka la demee?
Waaw, taarix bu rafet. Xam nga boo xoolee sunu maam soxna Mariama Bousso moo meññ Serigne Touba.
D'accord.
Léegi nag Bousso yi ay mbokk lañu.
Maam boobaa maam ay d'accord.
Am nañ lien daal.
Am nañ lien.
Am nañ lien yu
jaxasoo bu sos daal.
Diggante Maam Mor ak jabatu maam Maharam sax, maam Maharam. Ba ci Seydi El Hadji Malick, ñoom ñëpp dañoo bokk ay doomu nijaay, doomu bàjjan lañu. Loolu la waaw.
D'accord. Moom na mu nekkoon ñeenteelu xalif Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Wax naa leen ko si 1914 la daal di juddu fële sa dëkk boobu nga xam ne moom mooy Daarul Alimul Kabir sa Ndaam, di doom si Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, waaye tam nekkoon ñeenteelu xalifam. Waaye tamit daal nag moom yàggut si li nga xam ne moom mooy jal bi, daanaka 11 weer la fa daal def. Maanaam 11 mois, amul fa sax at. Donc mu daal di teel a génn àdduna, waaye nag bokk na si naal yi nga xam ne naal na ko Touba. Yu si bëree bëree daal na si am lu mu si daal di cof daal. Ndaxte xam nga xalifa da boo toogee, daanaka balaa ngay commencé réaliser foog nga am at yenn chantier yi noonu. Waaye nag finalement moom bokkoon na si taxawaay bu taxawoon si jumaawu Touba. Si wàllu ku jiite gi. Demoon dama jot ñu naan ko imam, l'imam des imams.
L'imam des imams.
Imam yi. Donc moom mii nag nga xam ne mooy sëñ Abdou Khadre Mbacké. Ñu ngi ko tuddee si Abdou Khadre Jeylaani. Moom lañ ko daal tuddee. Si Abdou Khadre Jeylaani mi nga xam ne moom mooy yor tarixa li nga xam ne mooy Xaadiriya fële sa Bagdad. Moom la ko sëñ Touba tuddee. Li may wax ni donc loolu histoire la, man sax déglu naa borom xam-xam Samba Diallo. Ki nga xam ne moom mooy Djily Mbaye.
Bu ngeen demee Louga ngeen di dégg hôtel Djily Mbaye.
Louga
Djily Mbaye doonoon borom xam-xam, doonoon kàngam, waaye doonoon borom alal. Moom sëñ Samba luñ bokk.
Ñoo bokk ndey.
Ndey ak baay.
Baay, waaw.
D'accord.
Djily Mbaye.
Xam waaw, exactement, Djily Mbaye.
Ak sëñ Sam Mbaye.
Ok, sëñ Sam.
Djily Mbaye ba sa jumaa yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na fa, def na fa moquette.
Allahu akbar. Madinatu Munawwara.
Djily Mbaye mii.
Ak ça.
Waaw, dem na ba sa jumaa Yonent ba def na fa moquette am dugal na ko fa. Waaw, kon nga xam ne kooku borom alal la woon, borom kii la woon, borom barke la woon.
Borom barke la.
Waaw, moom sëñ Abdou Khadre Mbacke ñu ngi ko tuddee sëñ Abdou Khadre Jeylaani lañ ko
Abdou Khadre Jeylaani.
Entre parenthèse rek, ba sëriñ bi nekkee ci géej gi, sëñ Abdou Khadre fekk na ko fa. Waaye mu ne ko demal, suma dinaa la tuddee doom yoo xam ne ñëpp danañ ko xam incha allah rabbi.
Allahu akbar.
Ñu amoon nañu alaaxa moom fekk na ko fa ci baatin foofu. Macha allah.
Wallahi azim, wallahi kii mooy waayu kii sëñ kii bi mu saxati mbay peex bi.
Waaw.
Allahu akbar.
Borom
Moo tax mu ne moom dafay accident ba fa yoonu ànd ak Macky Sall def yokk accident bi, mu ne oto bi këpp mu tiim ko mii. Mu ne ma jaaxle te si la soxla seen sama waa ji. Mu ne ma ko ah, mu ne ma muñ, ma ne ma xam ne dara du ma jot.
Mu ne kole ko kole bu ngeen.
Ndeysaan, macha allah.
Macha allah, noonu
Wallahi azim, ak niroogum niroo ndeysaan ak maam Thierno Sall.
Wallaay, wallaay.
Wallahi azim, kii maay maam Thierno Sall mii ki nga xam ne moo fi tegal sëñ Tuubaa.
Ah bon?
Dañu am benn niroo yaram bi.
Moom sëñ Abdou Khadre.
Wax wallahi azim.
Ba ci kàddu gi.
Ba si kàddu gi, wallahi azim, wallahi azim, moom maam Thierno Sall mi yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam.
Macha allah.
Donc di maam si sëñ Malick Sall mi, di maam tamit si ñun ñi ñëpp, di papa si ñun. Donc am nañ benn kii. Donc sëñ Abdou Khadre Mbacke Malick mu doon koo xam ne kon ku maîtrise woon li nga xam ne moom mooy alxuraan, waaye tamit rawatina téere waajuram yi, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye tam ñàkkoon ki ñaan, ñàkkoon li nga xam ne moom mooy caaxaan. Ba boo xoolee bu jiite sax, bu sëlmalee sax rek, tourné na jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy kii bi ñu mu doon jiite. Loolu noonu yëpp donc si ñàkk caaxaanam la bokkoon. Waaye tamit doonoon na koo xam ne daan dox si li nga xam ne moom mooy diggante kilifa, maanaam li nga xam ne mooy pouvoir temporel ak spirituel. Donc pour temporel ak spirituel bu ñu ko waxee moom mooy ñi nga xam ne mooy kilifa diine yi, aada yi ak li nga xam ne mooy kilifa diine ak kilifa aada yi. Lu si mel ne Abdou Diouf ak maanaam moo jiitoon état bi ak Touba. Donc loolu des daan dox ay tànk ba li nga xam ne moom mooy ñu daal di liñ bëgg si li nga xam ne moom la ñu daal di sàkku mu daal di koy mën a amal. En tout cas daal moom lii moo doon jaar-jaaram. 11 weer la daal des si li nga xam ne mooy jal bi. Moom nag ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdoul Khadre Mbacké, nekkoon imaamu imaam yi, daal di génn àdduna atum 1990 la daal di génn àdduna. Si la ko nag rakkam ja daal di wutu nag, Serigne Saliou Mbacké.
Sëñ Saliou Mbacké radiyallahu
anhu, ki nga xam ne moo doon borom yërmande, borom yërmande, moom yërmande lool. Wallahi man su ma seetaan vidéo sama yaram dafay daw ndeysaan.
Sëñ Saliou.
Ku dul yàlla sama borom ëppul ma yërmande ci mbindeef.
Wallahi ñaanal leen yàlla mu jéggal ma.
Sëñ Saliou.
Kooku ndeysaan billaay at moom génne àdduna, at moom laa njëkk a dem Touba. Atum 2007 boobu noonu. Ba ma demee maa ngi fekk boobu armeelam bi ñu ngi ko soog a def ay crinting nii. Moom li moom lu ma fekkee la moom. Kenn nettalu ma ko. Waaw, lu may nettali sama sët yi moom ëllëg ma may leen ba ma njëkkee dem Touba at moom la sëñ Saliou gaañu. Sëñ Bara nos teg si xalifa gi.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi fekk arab kii bi di tabaxaguñ ko sax, ay crinting lañu fa defoon. Mu mel ne tey.
Mooy xabru bi.
Wallaay azim.
Booba tabaxaguñ ko.
Wallaay azim, wallaay waaw, loolu moom lu ma mën a nettali la moom. Macha allah.
Marqué na la.
Saalihaat yaa aye. Ma ne ko nag suba saalihaat yaa aye. Waaw, nañ ko wane ci plateau bi.
Incha allah rabbi, waaw. Suba nag, waaw, suba la sëñ Saliou.
Waaw.
Sëñ Saliou Mbacké.
Ñu marraine ko nag. Ah, soxna Alaaji Malick Sall.
Ah bon?
Ajaratu Mbenn.
Le cinquième xalif.
Kooku dina am solo.
Ajaratu Mbenn lañ ko daal di am, lañ marraine suba bés bi. Mbenn mooy soxna sëñ Malick mii. Moom lañ marraine suba bés bi.
Incha allah.
Waaw, te suba la sëñ Saliou te moom la taalibe Sëriñ Saliou la.
Macha allah.
Waaw, tabaarkàlla, suba moom juróom-ñaari ginaar la, juróom-ñaari gileem laay tër fii.
Nag la ñuy indi fii nag.
Macha allah.
Si door donc mooy sëñ Abdou Khadre Mbacké.
Sëñ Abdou Khadre Mbacké, aha, mu nekk le quatrième xalif.
D'accord.
Sëñ Abdou Khadre Mbacké nekk le quatrième xalif de Serigne Touba. Nekk tamit doomu Serigne Touba.
Macha allah.
Def liggéey bu am solo ci xilaafa bi. Naam jotu ci yàgg.
11 mois.
Waaye Réalisé na.
Réalisé.
Réalisé na parce que 11 mois. Daanaka benn moo kii moo ko manqué at.
Benn weer, waaw.
Waaw, léegi mu def liggéey bu am solo ci biir xilaafa bi. Nekk imam tamit grande mosquée bu Touba. Daan ko jiite, di ci def liggéey bu am solo. Comme ni nga ko waxee. Nekkoon ko amoon Pastef farlu ci xilaafa bi.
Macha allah.
Waaw, ak ni mu doon jëflante ak autorités yi nga xamante ñoo nekkoon fii. Mu mel ni temps boobu yaakaar naa Abdou Diouf la war a tombel.
Abdou Diouf, 80 boobu Abdou Diouf ñëw na.
Abdou Diouf la war a tombel. Abdou Diouf la, waaw, Abdou Diouf la tombel. Mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne def na ko ci xilaafa bi, moom l'imam des imams, sëñ Abdou Khadre Mbacké.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Abdou Khadre Mbacké moom mooy sëñ, mooy wajur sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre.
Le porte parole.
Porte parole bii tey.
Moom mooy wajuram.
Moom mooy waajuram. Wax nga dëgg. Macha Allah, moom tamit ku fasa. Waaw, sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké. Yal na Yàlla ko yàggal ko fi moom tamit.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ndax nekkam am na fi njëriñ.
Macha Allah, amiin yaa rabbi, incha Allah. Kon xam naa ne sunu pare mu ngi ñëw.
D'accord, mooy Alaaji Daouda Jaxate.
Alaaji Daouda Jaxate, léegi xam naa dañuy dem jëli waale.
Wax leen ñëw ne leen ñeesi.
Ay kon nañu agsi.
D'accord.
Léegi dama xamul dañuy jëli.
Waaw, nañu jëli kii.
Yóbbalu bés bi.
Yóbbalu Yóbbalu màggal bi.
Yóbbalu bés bi.
Waaw, yóbbalu màggal bi.
Daal di ñëw ànd ak suñuy parrain.
Aywa, Yóbbalu bés bi incha Allah.
seen xewal.
Xutba boo xam ne Alaaji Fallu Mbakke mi nga xam ne moo woote woon màggal gi fi Tuubaa moo ko defoon, indi ay lay yu leer ci lu tax mu di ko woote ak bu ñu ko wuysee ana nuñ koy doxale. Dafa wax ne lu nit gàtt-gàtt xam-xam ca la weesu woon ca mboorum gaa yu baax ya, dana xam ne jàpp benn bis ci bis yi di ca fàttaliku lam cay fàttaliku jiitu na gën ak àdduna ñu bari. Ba suñ jamono sos nañ ci ay bis yoo xam ne am réew a koy moom, tudde ko fête nationale. Kenn du xëy, kenn du gont, ñu ne réew mi moo ko moom, te réew mi mënoo koo laal, du jëmm ji ñuy laal, ñëpp ànd ca. Réew yëpp ko def daanaka. Réew mu ne am na bis bu muy fàttaliku. Dal ne bis boo fi gis nag, bu dee ci diine la moom am na sabab. Jël na misaal ci bisub tabaski, ne bisub tabaski la ca gën a ñor jullit yi mooy tawxiid ju dëgër ju Seydina Ibrahima alayhi salaam dundoon digganteem ak sunu borom. Ndax woo na ko, wan na ko ci gént ne ko sa doom ji dama bëgg nga rendi ko. Mu jaral ko ko, jaral ko doomam, jaral ko ñam ko séqal ñëpp, ñu nangu, doom ji nangu. Yàlla wootee ko am xar muy bisum tabaski, bisu tabaski. Nee na it gannaaw ba loola weesoo lu yàgg, ñi dàkk bésit ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna, di ca waxtaane dundug yonent bi, di ca jàngalante am njàngaleem. Nee na loolu ku dem ca réew yi penku ya da nga fekk ñu fonk ko lool, waaye ku ñëw ci réew yi sow yi da nga fekk ñu fonk ko lool. Loolu ñëpp ko bokk, waaye ci biir diine ji it am na ci ñeneen ñoo xam ne ñooñu jiitu ci diine ji, jàpp nañ seen bisi kilifa diine bu agsee ñu di ca fàttalante am njàngaleem mum teg ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ca paso dajalewaale ca njaboot ga. Nee na nag ba loolu amee fii fi réew mi, fii Cheikh Ahmadou Bamba feeñe, dunde fi li ëpp ci dundam, génne fi àdduna, ñu dencaat ko ci suuf si. Moom moomu ci dundam la woote wax ne daa bëgg bis bii di 18 saa buñ ca àggatee fu mu fekk waay mu santale ma ca Yàlla, ndax ci bis bi la ko Yàlla tàmbalee jox yoo xam ne du dàkk. Noonu la ko waxee. Daan ne kon warugar la ci képp koo xam ne yaa ngi koy wuyoo nga wéyal ndigal lool. Daan ne ndigal lool, ndigal nag wéyee ko ca la njariñ nekk, ndax sëriñ bi moo bind ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Daan ne moom nag, moom Alaaji Fallu mi ngi leen di digal ci loo xam ne ku ko ko laaj, foo ko ko mën a laajee, jaral na ko mu taxaw leeralal la ko. Lam ci digle moo ñu ñëw Tuubaa gii di ko fi defe si. Ndax lan? Di ca dàkk taxarriyan, di ca dàkk, di ca tàndale ngërëmam. Ndax fu ko waay defee yaa ngi ci ngërëmam, yaa ngi ci wut ngërëmam, waaye fii mu nekk Fenn mënu ko ko gën a ndax daa yàgg a bëgg, daa bëggoon dëkk bi ci nekkam ba ku bëgg a dégg mbégteem da ngay tudd dëkk bi. Daan ne ndax mu mottalil ko lam tàmbali woon te ak ay atam mayu ko mu fekke ko mën ko àggale. Taxarriyan li maradihi fi tatmimi binaa'i ma assasa. Daal ne nag buñ ko defee nii mu koy defee, yaakaar nañ ne danañ ci mën a amee njariñu àdduna ak àllaaxira. Te yooyee mu lim ne noonu la ñuy màggale. Ma fàttali ne Alaaji Fallu moomu kenn gënu koo xam ni ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu 1908 la judd, ba sëriñ bi demee Ceyeen Jolof ba ca déwén sa la gane àdduna. Taawam boobu moom ak màggal gi fuuf, kon kenn mënu ko gën a xam ni ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu moo mag fuuf màggal gi. Nee na moo ko fi woote di fi dàkk ngërëmul sëriñ bi ci ab sart. Bu fi kenn def njekkare mooy munkar, bu fi kenn fo loo xam ne ay wax lay doon, wax di fo ci wax, bu fi kenn fo tam jëm ci jëf, jëf joo xam ne am pola, wax joo xam ne am pola, mooy lahwun wa laib. Loola kat am na wala ci alquran: wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahwun wa laib wa inna daar al axirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Adduna fu nit ñi daje nis tuuti lahwu ak laib tàmbale faa am, waaye na ngeen xam ne lii tàmbalee fii jëm ëllëg moo leen di amal njariñ ëllëg, ndax foofa ku fa dugg dutoo génn.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko Serigne Mouhamadou Rafaay Mbacke, nekk doom ci Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke. Gis nga ko moom tam mu ñëwoon ci màggal gi doon ci wax ak ni ñuy waajalee màggal gi. Nga xam ne nag nañ fàttali nag ne wuy juróom Serigne Fallou Mbacke moom moo ko woote Touba. Loolu it mu nekk lu am solo. Hélas bu ana yan commentaire ngay def ci loolu?
Macha Allah, jërëjëf sëñ Malick. Donc muy ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Rafahi Mbacké expliqué li nga xam ne moom mooy màggal gi, ni muy demee ak naka lañ ko war a mën a defee bu ñu demee sa Touba Mbacké. Di xam ne lekk ak naan kese yóbbu ñu fa. Lu leen fi yóbbu moom mooy santale sëñ Touba si bésam bi. Sëñ Touba ba muy wax ne nañu santale ma sama bés bi nii, taxul ñu lekk ak naan kese. Jàng alxuraan mu ngi fa, julli salaatu faatiha mu ngi fa, jàng ay xasideem mu nga fa. Kon dem ba Touba Mbacké, dem aller retour ñëw, du benn waxtu boo fa julli wala du benn xasida boo fa jàng, kooku yaakaar naa pertement rawul loolu. Donc nañ dem si xabri, dem ziyaare ji, loolu yëpp baax na. Waaye nag xëy sangu ba set, te alxuraan jàng ba mënta alxuraan jàng alxuraan, nga jël sa kurus, nga fàttali ko bés bi xam ne métti woon na. Njaboot gu tas taxawoon na si, kër gu tas taxawoon na si, Yàlla suturaal ko, dimbale ko ba mu dellu si waat si jàmm. Kon yow fàttalikul yow bés boobu noonu, ndaxte moom waxu na ba ma dëppee de, ba may dem la wax. Kon ba may dem météo na. Kon le sens kon li nga xam ne moom mooy wax dëgg yàlla mbir mi, buñ demee nañ daal di jublu si li nga xam ne moom mooy jàng xasaay bi. Boo koy jàng nga xam ne yow xasaay bi nga jàng yaa ngi koy yëg.
Jéem a xam xasaayit bi, ñu jëm la ko tekkil. Na gaa yi di firi xasaayit bi ñuy tekki foofu noonu.
Léegi jamono dox na sax ba mën nga koo dugal fan du
Mu traduire la ko exactement.
Traduction, waaw.
Mu ngoog traduire la ko.
Waaye tamit yéen en tant que journaliste itam, ndax tamit nag yéen it am ngeen ci part de Yan information yéen ngeen war a génnee?
responsabilité.
Ndax da ngay gis ko xam ne daanaka li mu lay génneel ci màggal gi di la ko jox ci ay information.
Non.
Fait divers lay gën a jege quoi. Seen gars yi koy def.
Lii day Malick. Lu nga wax lu ko tax wax sax xamoo ko. Am na site internet yoo waxuma télévision de. Télévision yi moom daanaka duñ kii, waaye site internet yoo xam ne ñoom kale nañ ñoom yan fait divers la ñu war a def ba pare, ñoom kale nañ ko ba pare.
Bu baax.
Jël nañ ab promoteur boo xam ne bu fu mu waral demee jee kii.
Màggal.
Màggalee.
Waaw.
Xool ba xam yan nag la rey.
Ak jaay ko ci
Ñu jël nag oustaz géwél yi ñu toog seen pegg. Naan ko sa ndey ko liggéey, xamoo ne da nga def lii.
Sa maam lii la fi def, sa yaay li mu daj sa kër baay.
Ab jaaykat yi kii boo xam ne produit boo xam ne fee taxaw fee ne di battre ay millions. Nangama nangam. Nga yaakaar loolu mooy yoon.
Loolu du bokkul ci
Taskatu xibaar nañ dem si li nga xam ne mooy aller vers l'information li nga xam ne moom la askan bi war a bëgg a dégg.
Ci màggal gi.
Waaw, jamono nawet lañ nekk. Fexe leen ñu dugg si xool ba xam yan gox ñoo amul ndox muñ naan. Yan gox tey ñoo amul luñ lekk tey, wala yan gox tey la ndox ma sonal. Ñu jéem a woo alerte état bi mu ñëw dimbali leen.
Surtout période nawet bi quoi.
Exactement, si période nawet lañ nekk. Ah, fexeel yow ki nga xam ne tey mu nga dëkk tëdd sa kër ga, tëdd fa leen njaage, wala mu nga tëdd fa dàgg daawro, ah, demul màggal.
Solo bis bi.
Nga fàttali
Comme daaw ni nga ko doon defee daaw. Fii tàng na.
Nga fàttali leen solo bés bi. Waxal leen dëkk ba xam dafa tàng wala dafa sedd.
Wallaay ndeysaan.
Mausolée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nan la ko Tuba, nan la ko kii ni taalibe yi songee. Comprendre nga?
Affluence bi quoi.
Effectivement. Naka la daal demee, loolu yëpp nga daal di koy defal le point, ñoom te ñu mën a xam. Su ko defee ñoom ñu ne demuñ fa, dinañ xam ne ah kon nag kon Touba tey lii fa am.
El Hadj, loolu lu am solo la.
Muy lu am important la Sitor.
Parce que Ki nga xamante ne dafa toog ci kër gi demul Touba, dafa war a mën a mel ni ki nga xamante ne mu ngi Touba.
Vivre ko li nga xam ne mooy l'événement.
Waaw, mu maanaam mu dund événement bi en direct. Léegi nag loolu, comme ni ko El Hadj Malick waxee, journalistes yi tamit am nañ ci part de responsabilité bu baax a baax, parce que dañoo war di jàllale information yi soxla. Waaw, information yi nga xamante ne auditeurs yi soxla nañ ko te demuñ Touba. Waaw, situation Touba.
Vraiment.
Ah, côté sécurité. Waaw, côté Sénélec. Waaw, côté Sonatel nuñ taxawee ci kii bi.
Nan la.
Waaw, affluence bi. Waaw, dëkk bi.
Wallaahi.
Maanaam ndax taxawaay bi war def nañ ko fa, état bi def na ko fa.
Li nga xam ne tey defoon nañ ko ci CRD yu ba xam mat na am déet.
Waaw, ak période nawet. Voilà, ndax matal nañ ko, waaw, li ñu waxante woon ci CRD yi, waaw, surtout. Loolu yëpp nekk na information yoo xamante ne maanaam journaliste yi war nañ ko di jàllale.
Di relayer.
Di jàllale. Pour ki nga xamante ne demul, mu mën a xam lan moo nekk Touba. Waaw, mu mel ni que si mu ngi biir Touba. Waaw.
Même l'autorité xam ne tamit demul. Moom nga xam ne jëloon na yenn responsabilité yi. Boo ko alerté nekk kat li ngeen xaatimoon kat CRD yi kat, fii nii fii la toll. Ñoom dinañ jéem a def kii xool ba xam nan lañ mën a résoudre boobu le problème. Mais bu fekkee ne yow Touba buntu kër xalifa mu nga fee dellu ndox, waxoo ko nga jéem wax naan gis naa Aziz Ndiaye promoteur mu ngi nii ànd ak soxnaam si, soxnaam saa ngi takk ay or nangama nangam, loolu ban sens la amal?
Loolu amul sens, amul sens, amul sens.
Gis seen naa Maam Ndiaye Savon ne mu ngi leen di baatare xaalis ba nangama nangam, te yow buntu kër xalifa ba ndox maa ngi fees, nga waroon wax autorité ne ndox maa ngi fees, ñu ñëw manque ko, taalibe yi am fu ñu jaar.
Amul sens.
Dëgg la. Mbaa sax taalibe yi dégg.
Mais le train qui arrive à l'heure ne nous intéresse pas.
Man dama def benn remarque sax ci ñaari journaliste. Buñ nekkee ci terrain bi, yow nga leen di déglu, da ngay bëgg. Kenn ki mooy El Hadj Diack muy toog, kenn ki mooy Omar Cissé bu Alfayda. Maanaam ñoom bu ñu duggee ci terrain bi, yow da ngay mel ne yow yaa ngi ci biir terrain bi ak ñoom. Xoolal ba ci kuy tay ceeb sax dañ leen di kee mu ngi tay ceeb, parce que lu kiy déglu loolu la soxla. Xam li xew. Walla Yàlla xam na ko ak Samba Ndour, voilà. Kii diw mu ngi tay ceeb. Kii tay ceeb ne yër bu mel nangam la sol. Wala yooyu dama ko remarqué, ma noté loolu, xam ne yii dafa baax dem ci terrain bi.
Non, journaliste terrain la.
Terrain la, waaw.
War a mën a xam terrain bi. Donc buñ la boo nekkee direct yow buñ la jëlee rek tag rek.
Jàppal na
Yow fexe exactement, yow fexe yow nga décortiquer li nga xam ne mooy environnement bi nga nekk yow.
Environnement bi nga nekk, waaw.
Donc actuellement nii mbooloo mi fees na fi dell jamono ji benn.
Mbooloo mi nag jamono ji fii dafa xaw a tàng nag, ndaxte ñu ngi daal di ñàkk ko muus. Waaye bàyyi xel ne ñu Tuubaa ñi nga xam ne ñooy askan wi, ñoom taalibe ñu ngi ànd ak seen bëgg-bëgg, seen pas-pas, seen ngëm-ngëm. Comprendre loolu su ko defee kuy def dana ah kon na man vraiment taalibe yi moom taarkalla macha allah. Donc ni lay demee kon Touba Mbacké. En tout cas daal ñu xaar suñu parrain bi. Xool ba xam fu mu daal di toll.
Mais moom nag moo ci des pour ñu yëkkati.
Moo ci des bu dee rek daal di yëkkati jotaay bi incha allah rabbi si rajo Lat FM 96.0. Asu kon nga yëkkati ñu kii bi léegi mu ñëw.
Macha allah, ñu kontaanaat bu baax. Xam naa sunu gan lañ doon xaar, waaye daa mel ni ñëwagul. Waaye nag xéewal yi ñëw na, dañoo bëggoon rek mu ñëw bu ko defee jotal ay kàddoom. Waaye Yàlla dogal na loolu sottiwul. Hélas, tey boo doon def ay kàddu yu témoignage, waaye rawatina li nga xamante ne bi def na ko, boo ci doon ñëwaat bu ko defee.
D'accord.
Yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf. Moom kii di Daouda Diakhaté nekkoon suñu parrain bés bi tey. Moom Daouda Diakhaté di doom si ki nga xam ne nag moom mooy borom kër gi. Donc moom nag doom la si moom, ndaxte doomu magam la. Nga xam ne lañ tuddee studio bi di Filiba Diakhaté, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Donc jóg ay bakkaaram. Moom nag moom lañ pare na woon tey bés bi. Tey suba laa ko wax. Gis nga tey teraango fi daal indi. Jamono ji café yaa ngi ñëw, beñe yaa ngi ñëw, macha allah. Ñu koy gërëm bu baax di ko sax nit koo xam ne nit ku baax la. Waaye tamit nit ku am yërmande, ku simple la. Macha allah. Donc tey ainsi lu muy tamit muy dugal loxoom tamit si rajo bi. Di si wàllu liggéey yom importance, ndaxte vraiment kilifaam wóolu na ko, mooy le PDG. Donc moom ki la di Daouda Diakhaté, jamono nag moom waroon na ñëw toog si plateau bi. Waaye nag ba léegi dafa am empêchement, moo tax yesseegut. Moo tax tamit temps bi tamit jeex na, te rajo tamit temps la. Émission bi une heure temps la woon, jamono jël nañ si 10 minutes. Xam naa ne daal dañ koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Di ko wax ne daal xewal gi ñëw na, teraanga gi ñëw na, lu man ren Yàlla na man lu ko ëpp déwén. Lépp lu may def ngir sëñ Bamba rek Yàlla na Yàlla yokk ko, ndaxte daaw da daan def safar fii si buntu rajo bi. Indi ay kafeem lépp da ko daan teg fii si rajo bi. Te ba mu koy ñëw nag, ba mu koy def, moon na wax ne fii sama rajo papa la, damay du ma tàggu kenn, waaye dafa ñëw ba si man ne ma lañ kat dañoo bëgg léegi léegi. Ma ne ko loolu kay wax dëgg Yàlla loolu ñu si tàggu. Sa rajo bàyyi la. Bunt rajo bi fa defee safar di tàng café di may ni loolu xéwal loolu jër tàggu. Waaw, vraiment. Donc ce point daf ñu tàggu ne maa ñaan seen ndigal. Donc mu wane mun yar gi, teggin gi, macha allah. Moom Daouda Diakhaté, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, teraanga gi Yàlla na yokk si zaahir si baatin.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Macha allah, ñu sant ko gërëm ko. Waaye balaa ñoo jox si toomu tàggoo itam ñu jaajëfal suñu sponsor.
Sponsor leader Di Lemzo Abima nekk si marché central bu Latmingué, moo leen doon gunge si bile émission. Di jaay lépp luy ay xeeti yére, dàll, parfum, sac, li nga xam ne mooy valise, waaye tamit ay paan, siwo, ay tapis da koy daal di jaay, ay ventilo, ay parfum, waaye tamit di jaay li nga xam ne mooy ay montre, ay téléphone portable, accessoire yëpp daf koy daal di jaay. Moom ki nga xam ne moom mooy Lamine Ngom, mu nga sa marché central bu Latmingué. Bu fekkee ne mën ngeen kaa bëgg ngeen kaa woo téléphone, mën ngeen kaa woo si 77 768 30 08, 77 768 30 08 wala 76 748 53 21, 76 748 53 21. Loolu mooy ay numéro Lamine Ngom di Lemzo Abima.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax sëñ Malick, di la jox di daje ni ki ëllëg incha Allah si beneen émission yoonu màggal, ñu ànd seeg équipe bu rajo Lat FM 96.0. Di gërëm bu baax a baax si tool bi nga xam ne tey nag nekk suñu gan, ñëwoon tey seet ñu. Yàlla boole ko si plateau bi, di ko wax wante dëgg Yàlla màggalu ak jàmm moom Sitor Gueye mi.
Macha Allah, jërëjëf El Hadj Diagne, ñu sant ko gërëm ko. Sitor Gueye. Macha Allah, yegg nañ fa yëkkatee jotaay bi, waaye ñu jaajëfal la rek.
Waaw, dëgg la El Hadj Malick, dëgg la. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax El Hadj, di leen gërëm bu baax a baax ci invitation bi. Le fait que ma ñëw fii tey ngeen dalal ma ci plateau bi, vraiment en tant que journaliste ñëw bokk ak yéen plateau bi, lu nekk loo xamante ne lu am solo la te ma koy rafetlu bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, vraiment di leen sant, di leen gërëm, di gërëm aussi Astou Coulibaly bi nga xam ne moo nekkoon ci xarale gi ba ñu mën a jot son yi niñ ko bëggee. Kon ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñooy auditeur ak auditrice Lat FM 96.0.
Macha Allah, jërëjëf Sitor Gueye, waaye jërëjëf El Hadj Diack, di jaajëfal soxna Astou Coulibaly mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi. Jox leen rendez-vous suba incha Allah.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 millions. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement MODAP te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.